Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziar, di leen baalu àq te di leen baal àq, di ñaan ci borom bi subhaanahu wa taala bool na baal te defal ñu tawfeex. Mbokk yi nag, gannaaw ba nga xamee ne war nañ ci jàmm ba sunu borom defal ñu tawfeex, te ñu ngi koy ñaan bu baax a baax ma nangu na sunu koor googee. Kon nag tey dañuy dem Ndande Fall, jumaa ji nga xam ne Cheikh Abdou Salam Diène ibnu Maam Cheikh Issa Diène doon na fi jiite. Gannaaw ba nga xamee ne jiit na mbooloo ma noppi, gannaaw bi yëkkati na fi ay kàddu yu am solo, mi xutba bu am solo solo. Kon bu ko defee na ngeen may ak teewlu, ñu bokk jullandoo kàddu yi Cheikh Abdou Salam Diène.
Asalaamaaleykum. Ni ñu ko baaxoo defe rek, ñu barkeeloo ci xutba bi ba noppi, ñetti kàddu yi daan sànni rek ñu sànni te ñu jëmale ko ci li ci ëpp, jëmale ko ci nekk dëkkandoo yi mu rafet, ndax dëkkandoo dafa nekk lu am solo ci lislaam, rawatina yoon wi ñu nekk. Fi ñu koy tënk rek mu gàtt, ay dénkaan yoo xam ni sëriñ bi daan na ko dénkaane. Fa am masa am ki ne ko nga dénk ma. Dénk bu gàtt la nag, waaye yu yaatu la ci boo ko seetantalee te tënk ci. Daf ko ni dénk nañ la, boo demee, loo xamul bu ko wax, loo mënul bu ko def, loo moomul ba fa. Mu ñetti kàddu. Bis bi tegtale na ko, ndax liñ ciy génne lu muy asaka tegtal la ci luy gën a dëgëral jàppante bu jullit yi war a jàppante ak dimbalante bu ñu war a dimbalante. Ndax suñu boroom bi ñu bindee, ñii def leen a jox tuuti, ñii mu jox leen lu leen loo xam ne ñii doyu leen sëkk, ñii mu jox leen lu bari ba des. Ki nga xam ne nii dafa li tax mu tërale ko noonu, ki nga xam ne dafa yor ba desal, li mu yor wàllu ki bari liwul da cee nekk, wàll ki amul dara na ci. Mooy ci liñ koy tënk ak li saa'il wal mahrum. Ki nga xam ne nii li mu am doyu ko ak ki amul dara ak ki am ba desal, li ñuy nekkee mooy ki am ba desal day xam ne li mu am wàllu kële mi ngi ci. Te li mu waxoon léegi rek ni loo moomul ba fa, wàllu woowu soo ko génnewul jox ko borom, jël nga yëfi jàmbur. Kenn ku nekk li nga am, li nga ci jëfandikoo ci àddina rek mooy la bala ci amal solo, la ca des da ngay dem bàyyi ko fi. Te comme loolu doy na ci leeral ci ñetti wax yooyu. Mu dellu waxaat ni am fu mu wax ni law iqtasara kullukum ala uyubi nafsihi la kafatu an aybi ghayrihi. Kenn ku ne ci yéen bu fekkonte ni bii dafa yittewoo di xool ayib bi boppam ba mën koo xam ngir defaraat ko, ndax loolaay tax a jag. Kenn ku ne boo taxawoon ci di xam sa ayib bi bopp ngir nga defaraat ko, defaraat ga dana la doy soxla sëkk ba doo tala xool sa ayib bi moroom. Loolu ci liy rafetal aw nekkin la. Kenn ku nekk ki nga nekkal, boo tëlut, boo dee xool say njuumte ak say ayib ak say rëq-rëq, defaraat ko dana la doy soxla sëkk ba doo tal sa moroom. Loolu muy wax bu gàtt ba noppi di bu mat a toppatoo te mat a seetaan, mat a seetantal, ndax àddina ji bi ñu fi indee dëkk lu fi ay tool la yu ñuy liggéey rek. Dañ fi jóge dem fa nga xam ne ni ku fa xis dugg dootoo fa génn, te loo fa yóbbuwul doo ko fa fekk. Kon laaj na waxtu wu nekk ñuy delloo siwaat suñu xel, di fàttalikuwaat loolu, tey bàyyi xel bis boobu. Ndax boo nekkee ci ay tool, la lay war a soxlaal mooy jumtukaay gi ngay baye ak li ngay sol ngir mu wàññil la tàngooru naaj yi ak yére yi ngay sol nu mel rek baax na. Alali àddina ak koomu àddina ak li ngay lekk ak li ngay sol ak warukaay geeg nekkukaay geeg yépp, dañ koy war a jàppe ni rek mën a ko nekk ci ay tool. Ëllëg bi ngay bayee ak mbubb mi ngay sol ak li ngay teg ci sa bopp ak jumtukaay yi ngay jëfandikoo. Ker ga moom bala nga caa dem, da ngay dem ba àgg ci mënta ñàkk te doo fa yàgg, ndax li ngay def ci tool yi lépp looy waajale yóbbu ca kër ga lay doon. Kenn ku ne la la yóbbu ci say tool, boo ko seetee loo jël yóbbu, loo fa jële yóbbu ci kër ga, Moo tax nga di ko def. Te loolu nga xam ko ba noppi nag, ci toppatoo sa tool, sa toolu gerte ak sa dugub ak sa leneen, te mu wóor la ni la nga yóbbu ci kër ga rekk tax nga toppatoo loola, fonk ko ba bàyyi xel lee, fàtte nag léegi kër gi nga xam ne nii boo fa demee, dootoo fa jógee, te loo fa yóbbu jële ko ci tool yi, boo demee doo ko fa fekk. Loolu nañ koy bàyyi xel bu baax a baax. Te am na fu ñu suñu Boroom waxee ñun ni biir bu ma sàkk warlu naa tib ba cay dem. Waxit ni binduma leen ngir lu dul ngeen jaamu. Waxtu wu ne danañ koy faral di wax. Bari na lool suñu kilifa gi fi nekkoon lu mu ci daan joxe misaal, muy Sëriñ Saliou. Muy comme li ngay dunde, suñu Borom bi mu bindee nga jaamu ko képp a tax. Mu ne la lii rek a tax ma bind la. Ba noppi ne la li ngay dunde nag moom warlul naa la ko. Mu ni war nañuy moytandiku góorgóorlu wuñ ci lim ñuy defloo ba noppi dem di ko dimbali ci li nga xam ne nee na warlu na ko ba noppi. Di toppatoo loo dunde ak loo sol ak loo yoree sa njaboot ak loo dafa leen topp koo topp ba fàtte li nga xam ne moo taxoon ñu bind la. Bu wax ni loolu war nañu koy moytandiku waxtu bu nekk. Li ngay dunde moom ci àddina ak li ngay dunde la sa njaboot, lu tolloog kuy nekk ci ay tool rek doy na ci. Te ginnaaw kër ga moom boo fa demee dootoo fa jóge, te loo fa yóbbuwul doo ko fa fekk. Dañ koy bàyyi xel. Te li ciy firnde mooy tey sàppe su jëkk si nga xam ni moo sës ci kii jiite. Su ngeen ko xoolee, ñi fi daan toog ñu néew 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 fi des. Kori gu jàll, Tabaski balaa dellusiwaat, soo ko xoolee am ci ñu ñu ronkat yóbbu ci duñ dellu see. Te mu wóor leen ni ñi fi desit dañ leen di fekk. Boo xoolee sàppe si rek, da nga am ñoo xam ne nii daaw bi ñuy julli kori ñi ngi fi woon, te lu ci ñi ngi tàmbali di manqué. Te lii fi desit dañuy fekk ñooñu. Su ko defee ñu di ko bàyyi xel ba loolu Sëriñ Saliou daan wattandiku, ñu di ko wattandiku. Mooy li suñu Boroom ni gàddul na la ko, warlu na ko te dina ko def. Nga dem di ko ci dimbali ba fàtte li taxoon mu bind la, nga xam ne yow yaa ko war a def. Li la suñu Boroom doon defloo, nga dem di ko dimbali ci lim warlu ba topp koo topp ba fàtte lim la doon defloo wala nga sàggan ci. Loolu dara jëlu ko. Nañ koy moytandiku te di ko muslu. Tey bàyyi xel li ma leen wax. Yéen ñëpp ñi ci ginnaaw, xool leen rek sàppe si. Taaw bi ñuy julli ci kore gi, am na ñu bari ñu fi newoon ñoo xam ne gisatu leen fi kenn, ñeneen ñi leen fi wuutu. Te ñun ñëpp dañuy dem fekk leen. Noonu la leen dee di ronk te duñu ronkat benn benn, benn benn bañ jeex tàkk, mu indiwaat fi ñeneen ñi. Su ko defee, comme xam na ni fi tool yi moom da nga ciy jógee dem ca kër ga, li am solo rek mooy góorgóorlu ci toppatoo li ngay yóbbu ci tool, li nga yóbbu ci kër ga, ba soo demee mën faa am loo jàpp. Wala la nga yóbbu nu mu toll rek, la ca des ndimbalul suñu Boroom ak tawfeexam àggale la ko. Loolu rek mooy kàddu yi ñuy soññe tey. Ñuy góorgóorlu bu baax a baax ci dimbalante gi ak rafetal dëkkin bi. Ndax bu ñu waxee ni boo wooree ba koor gi jeex, da ngay génne asakay muurum koor jox ko ñi ko yelloo. Li ma waxoon ci ginnaaw rek lay tekki, loolu lay tekki waat. Muy kenn ku ne la nga yor wàllu keneen a ngi ci, nga fexe ba wàllu woowu nga jox ko boroom. Su ko defee, mooy jàmm am, mooy rafet, bëgg dëkkin wu rafet rek ak nekkin wu rafet moo waral suñu Boroom tëralee noonu ci doxi nekkinu àddina wi ak dundin wi, mu tërale ko noonu ngir bëgg nekkin wu rafet. Kenn ku ne ka nga gën a jegeel wala ki nga bokkal kër wala ki nga gën a jegeel kër, kooku mooy sa dëkkandoo. Looy def tàmbalee ko ci moom, doo ko jàll ci ku sori. Ndax wax nañu ni ku baax suñu Boroom daan na ko soññ ci dëkkandoo ba mujj mu defe ni dëkkandoo daa war a doon, ndax dénk buñ ko doon dénk. Kon waxtaan wi tey li ci ëpp solo rek mooy jëmale ko ci ñu fonk dëkkandoo bi te rafetal nekkin. Kenn ku ne li nga xamal sa moroom ci loo xam ne nii ay njuumte la wala ay ayib nga nëbbal ko ko. Ndax bëgg nga ku la nëbbal seen ayib. Lépp loo xam ne nii maanaam yéene woo ko sa bopp rek, looy bëgg mooy solal sa mbokk wala sa dëkkandoo, Wala sa àndandoo rek nga xool ko ba xam bu jëkkut ci yow rek boo ko solal. Su ko defee buñ dee suturaalante di nëbbante ay loolu dana nu mën a dimbali ci nekkin wu rafet. Ñu dellu si rek ci tomb bi waxoon ne doonte kenn ku nekk ci yéen dafa taxawoon temm ci di xam ay ayibam, su ko xamee di ko defaraat, defaraat ay ayibam dana ko doy soxla sëkk ci muy xool ayib yi moroomam. Ndénkaan loolu mu ñu dénkoon, bu ñu ko dénkee, bu ñu ko toppee, duñ tala gis sax ayib yi dëkkandoo yi ba di ko wax wala ñu di ko feeñal. Loolu rek mooy kàddu yi doon demee foofu. Li ci des mooy ñu ñaan rek suñu boroom jëye yi nga xam ne ni mi ngi am ci àddina bi ak xat-xat yeeg jafe-jafe yi, suñu boroom mi ko àtte teg ko ci kaw jaam yi, sotti ko ci ko bindeef yi, mu musal ñu ci yërmandeem ak kàttanam, mu musal yépp ay woo xam ne nii wuy jóg ci saaroo, mu musal ci réew mi, musal ci ñu dëkk ci réew mi, musal ci jullit yépp. Loolu mooy kàddu yi ñu doon yëkkati tey rek, dañuy bañ jotaay bi gudd. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf. Kon mbokki, kàddu yi mooy kàddu yi nga xam ni Cheikh Abdou Salam Diène Ibnu Maam Cheikh Issa Diène, gannaaw ba nga xamee ne jiit na mbooloo mi, kàddu yi nga xam ni moom la faratal moo nekk noonu. Kon Yàlla na suñu borom defal nu dégg ak topp ci barka borom Tuuba. Ñu di ko ñaanal nag gudd fan gu ànd ak wér ba lim namm liggéey lislaam, suñu borom defee ko ci lu kawe njortam, moom ak njabootam gi yëpp ak mbooleem taalibe yëpp ci barka borom Tuuba. Kon jërë ngeen jëf, wasalaamualeykum wa rahmatulah.